Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, defal ñu jàmm, defal ñu xéewal. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi xam ni yéen a ñuy topp ci seenu seen bi di Wade TV Pire. Tey nag ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ci ñaan yi xam ni moom lañ leen fi jaaraleel bis bu nekk. Tey nag ñoo ngi leen indil ñaan gu am doole goo xamante ni ñaan gi mi ngi tudd wooj. Képp koo xam ni wooj nag ñoo ngi koy jëfandikoo ngir ki xamante ni dafa am soxna, soxna sa fay dem su nungootu la delsi, nga bëgg soxna sa delsiwaat ci sa biir kër toog sëyal la. Ndax mbokk yi dafa am loo xam ne dafa metti lool. Jox jigéen sa alal takk ko si faratas Yàlla ak sunna su Muhammad, indi ko sa kër nungootu faa toog, mu takki bagaasam dem si kër yi mbokkam, balaa delsi rek nga ñàkkaat lu toll ni la nga say ñàkkoon. Loolu nag lu métti la, sa bari na loo xamante ni nit ñi dañu koy jooytu. Ba tax na tey ji ñu indi leen si ñaan goo xamante ni képp koo xam ni am nga soxna, soxna sa fay yanu ay bagaasam dem nungootu la delsiwaat sa kër ga, jëfandikool ñaan gii ñu lay wan muy xaatim bii. Nii ñu ko bindee noonu nga koy binde ba mu yegg. Soo ko bindee ba mu yegg, si digg bi fii ngay def turu soxna si xam ni moo fay wull ak turu yaayam. Soo ko defee ba mu yegg, nga lem ko ba mu tuuti, nga wut ab nenub ginaar nga sox ko si. Boo paree yaa ngi koy suul si aw waañ wa xamante ni fa la soxna sa doon togge, foofa ngay suul téere bi. Incha allahu soxna sa de fu mën a dem dina dellusiwaat si biir kër ga, dina dellusiwaat sëyal la sëy bu neex a neex a neex. Mbokk yi, ak képp koo xamante ni danga am mbokk mu dem nga bëgg mu dellusiwaat rek, incha allahu dañuy jëfandikoo lii xamante ni mooy wooj. Wooj gi nag boo ko defee noonu ba pare, dangay sikkar laaya ji diirub 7 fan nga koy sikkar. Incha allahu fu mën a nekk, lu mu sori sori sori, soxna sa de dina ñibbisiwaat. Sunu mbokk yi, yéen ñi xam ne yéen a ñuy topp sunu seen bi di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaan képp koo xamante ni am nga aajo, mën ngay jaar ci sunu numéro yi. Képp ku bëgg a listixaarlu mën ngaa jaar ci sunu numéro yi. Ak bépp jafe-jafe nag bu nit ki am rek, incha allahu dañ si ànd ak moom taxawu ko ba loola mat. Numéro yi nag mooy 77 541 02 70. Am na WhatsApp tamit. Képp koo xam ne bëgg ngaa seetlu mën ngay jaar ci WhatsApp bi. Waaye nag bu dee koo xam ne dafa am yenn aajo nag yu mu bëgg, mën na ni woo direct, moom moo ñuy gënal daal. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla jubalal leen, barkeel leen.